Nuyu leen ak a jaajëfal ñaari député yi. Kenn ku nekk da nga véhiculer message bu am important. Cheikh Bara Ndiaye ak Guy Marius Sagna, mu bëgg ñu àndandoo déglu ko. Ngeen déglu li ci am solo, bari na trop, mais nañu àndandoo rek seetaani vidéo bi. Lii mooy vrai député du peuple.
Monsieur le président assemblée, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu gan yu baax yi, ministre affaires étrangères soxna Yacine ak ñi mu àndal ñëpp, ak le ministre Moussa Balla Fofana. Di wax nag loi bi tey, xam naa ne sénégalais yu bari ñu ngi ci seen rajo, ñii ñi ngi ci seen téléphone, yàkkamti lool loi bi jàll, parce que dañoo defe ne loi bi loi am ngóor la. Te wax dëgg Yàlla, loi bi ngóor taxu koo jóg. Waaw, loolu moom il faut mu leer. Waaw, loi nag mën naa concerner ngóor nag, waaye fii Sénégal ci Assemblée nationale bii wate nañ fi loi uniquement pour Karim Wade kese, wate nañ fi loi uniquement pour Khalifa Sall kese, wate nañ fi loi uniquement pour Ousmane Sonko kese. Loolu nag moom amul Sénégal, jeex na Sénégal. Fii duñ fi taxaw di wate benn loi pour diw wala diw. D'ailleurs esprit loi bii, diw ngóor taxu koo jóg, donte mën na cee mucc, mën na cee bañ a mucc, waaye ngóor taxu koo jóg. Li tax loi bi jóg mooy sénégalais yi dañoo bari ci àdduna bi, rawatina Maroc. Bari giñ fa bari tax na lu ëpp dañuy dem kaso. Suñu demee kaso, benn du ñu dégg làkk, te ku nekk ci kaso te déggoo langue ba déjà, loolu beneen kaso la. Amoo ay visite, droit de visite doo ko am, parce que ab sénégalais lambda nii bu ñëwee di la seet, parce que du la gis. Ku nekk xam na ne fii Sénégal, bu ñu la tëjee kaso, da ngay gis sa mbokk yi ni ñuy demee di la seeti. Kon sénégalais yi, kuñ tëj sa mbokk ak fu mu mën a nekk, di nga dem seeti ko. Buñ la tëjee Maroc, loolu doo ko am. Beneen bi ci des mooy Maroc dafa nekk ci organiser. Loolu nag dama koy lancer sénégalais yi nekk Maroc pour ñu xam ne Maroc ak Sénégal dañoo yàgg, dañoo bëggante. Man bi ma demee Maroc, aéroport lañ ma gis ma yor sama kurus rek, ñu ne ma: "Xanaa fees nga jëm?" Kon donc ñoom xam nañ sénégalais yi, xam nañ ne dañ fiy ñëw pour jaamu Yàlla. Mais nag sénégalais yu bari dañoo nekk Maroc di leb xaalisu jàmbur, di jaay dorog. Nga gis fii ku jaay yëfi jàmbur daw dem Maroc. Loolu dafa bari. Il faut ngeen dem ci daayira yi, dem ci association yi, dem ci association sénégalais yi fa nekk, ngeen yaraat seen bopp, xool seen comportement na ngeen fay nekkee, parce que Maroc day bëgg a organiser Coupe d'Afrique te nekk ci organiser Coupe du monde, day bëgg a assainir dëkk ba. Tëj gi dina metti, jàpp yi dina metti. Loolu moom dama leen koy wax pour ngeen gën a defaraat seen toogaay bu baax a baax. Mais loi bii, li ko tax a jóg mooy dinañ àtte nit mu nekk Maroc, tëdd, war a tëdd ci kaso, te kaso Maroc yi tamit dafa metti. Ñu daan ko foofu ba noppi ba àtte ko, ñu mën koo yombalal jëli ko, indi ko fii, mu tëdd fii penam pour gën a jege ay mbokkam, pour mën a participer pen bi. Te booy xool loi bi, sénégalais yi ñoo ci gën a bénéficier wu, parce que man c'est très rare laay gis marocain bu ñu jàpp fii di ko àtte tribunal bi, bëriwul. Mais boo demee Maroc, toujours sénégalais yi ña ngi fay def, parce que sénégalais yu bëri dañoo defee ne Maroc defukaayu tooxi doona la. Ñaareel, ku la leb, boo ko sonalee sax mu daw dem Maroc. Loolu nag il faut ñu ngeen moytati ko ci bu baax. Mais madame la ministre, doo dem te laajum waxuma la situation yi nga xamante ne, parce que coopération bii ngeen def ci affaire coopération judiciaire, damay ñaan ngeen gën koo yaatal, parce que sénégalais yi fu baree bari buñ fa nekkee dinañ dem kaso lu ëpp, parce que ñaareel sax fonkuñu carte d'identité wala këyit yi ñu war a wàccool. Ñun ñoo mel noonu. Mais Mauritanie gii, yaakaar naa ne xam nga lépp, parce que yaa ngi def sa liggéey normalement. Mais ñun en tant que député, ñu ngi lay ñaan nga gën a bàyyiwaat xel foofu suñu mbokki sénégalais yi fa nekk. Pour le moment nii métti na ci ñoom trop, ak Turc ak fu mel noonu. Di la wax tamit, bu fekkente ne indi nañ fii prisonniers yoo xamante ne Maroc la ñuy nekk te bari nañ, macha Allah, dinaa la waxaale ne la greffier yi seen statut ñu gën ko xool. Waaye ku wax kaso tamit wax administration pénitentiaire, ñoom tamit toujours dañuy réclamer seen statut ak nu ñu leen gën a jàppalee ba ñu gën a mën a def seen liggéey, parce que seen nekkin xaw naa metti. Loolu daal bëggoon naa ko wax sénégalais yi. Di wax nag bépp politicien bu nekk Sénégal tooñ fi wala nga daw dem Maroc def Sénégal loo ko wërta def, Sénégal dina la mën a àtte contumace fii dem jëli la. Loolu moom lu mën a nekk la. Wasalaam.
Jërëjëf, honorable député Bara Ndiaye.
Honorable député Ansoumana Sarr, vous avez la parole. Alassane Niang se prépare.
Baatu Sénégalais de l'extérieur ne ko ci tey ci turu ministère bi. Déedéet, jëf mooy nattukaayu dëgg. Jëf bu njëkk bi mooy bëgg les Sénégalais de l'extérieur bokk na ci bañ a toog 21 at signé woo lii ñuy voté tey. Ñun ñu ñëw, defuñu fi at, ñu ne kenn du ci teg at, ñu signé li, ñu voté li ngir réewu Sénégal, État du Sénégal gën a mën a jàppale suñuy mbokk sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci Maroc. Bëgg Sénégalais de l'extérieur, ci jëf lañ koy nattee. Madame le ministre, monsieur le secrétaire d'État, ñu ngi leen di féliciter ndaxte ci atum 2024 bi defar ngeen 6600 passeports gën caa néew ci ay Sénégalais yu nekk ci biti Sénégal. Ni ngeen di dawee baax na, yokk leen ko. Monsieur le ministre, madame le ministre, monsieur le secrétaire d'État, ci atum 2024 bi financé ngeen 71 projets, 860 millions gën caa néew pour suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biti Sénégal. Jërëjëf, tuuti na, yokk leen ko, xam nañ ne yéen a ngi ci. Monsieur, madame le ministre, monsieur le secrétaire d'État, 3000 yu teg ci ay doomu Sénégal, jàppale ngeen leen ñu ñëw dellu ci Sénégal ndaxte ñoom ñoo ko sàkk woon. Lii mooy bëgg Sénégalais de l'extérieur, waaye du jël baatu Sénégalais de l'extérieur ne par force day feeñ ci turu ministère. Bëggoon nañ def lu ëpp 6600 passeports, bëggoon nañ financer lu ëpp 860 000, waaye defe naa umpul kenn ne suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon ne tey baatu Sénégalais de l'extérieur di ko dugal ci turu ministère, jël nañ suñu xaalis def ko ci anam boo xam ne moo raw ni golo ak i moromam di def bu ñu duggee ci biir tool: sàcc, luubal, jaxase, dem bàyyi ñu fi coono boobu. Donc dinañ gën a góorgóorlu. Madame le ministre, bëgg Sénégalais de l'extérieur yooyu, bëgg Sénégalais de l'extérieur yooyu moo tax ma lay laaj, ndaxte suñu mbokk Sénégalais yi nee nañ ma bu ñu demee Cap Vert dañ leen di laaj ndax am ngeen 1000 euros argent de poche, boo ko amulee ñu dàqale. Est-ce que dëgg la? Bu dee dëgg la, nañu wax Cap Vert mu bàyyi ko. Bu ko Cap Vert bëggulee bàyyi, réciprocité. Madame la ministre, réew Mauritanie day laajte carte de séjour. Est-ce que ñun dañuy laajte carte de séjour askanu Mauritanie buy dugg fii? Bu dee amul, Mauritanie na bàyyi carte de séjour yi muy laaj suñu doom. Bu ko mënul bàyyi, ndaxte c'est un État souverain, ñu appliquer, d'accord, carte de séjour pour Mauritanien yi nga xam ne dañuy dugg fii Sénégal, et c'est valable pour tous les pays. Nañu jiital jàmm, nañu jiital yombal.
Important. Gars yi, wax leen ma rek, lii gëj ngeen koo gis ci ay député. Ñun fekkee nañ Assemblée nationale bu nekk nag, waaye bii moom, wax dëgg Yàlla, wala boog ñu bari fekkee nañ Assemblée nationale, mais bii moom mën nañ ci wax bu mucc ayib la. Assemblée nationale boo xamante ne député pouvoir yi dañuy nekk di ñaax seen gouvernement, député pouvoir bi dañuy nekk di impliqué maanaam ci doxalinu gouvernement bi, di leen wax ne lii war ngeen koo yokk, lii gisaguñ ko, te ñoo bokk même pouvoir. Non, loolu nag nekk na loo xamante ne c'est extraordinaire. Sénégal yi yàkkamte nañ Assemblée nationale di am, ndax dañu fay souligner li nga xamante ne ministre bi ko war a saafara day toog, te dañ ko ciy poser ay questions, ministre bi tontu li nga xamante ne moo di question yi. Donc loolu lu am solo la. Ministre bi nga xamante ne moo yor li nga xamante ne moo jëm ci wàllum saytuñ Sénégal yi ne bitim réew, yëkkati na, nee na lépp lu ci war dinañ ko def, te déjà waxtaan yu bari commencé na am ci Sénégal ak yeneen dëkk yi. Kon loolu important. Kon gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, liker la vidéo. Jaa ngeen jëf.